Xale bi saf na wow. Maa bëgg jigéenu caractère. Kii dama ko nar a fob. Mais xam nga man dama am tuuti sadomaso. Damay bëgg ku may dóor di ma gàjj di ma tulli, comprendre nga? Te xale bi daal gis naa ne day yennu ci ay mool, ci ay grava. Kii su ma jàppee ci kaw lal daf may tax di ma kule, di ma raax, di ma béton. Te yooyu daf may daaneel quoi, man dama bëgg yooyu. Yu yow lu tax nga seytaane? Ah, nga mel ni seytaane meeting nii 2000 francs change de t-shirt rek nga tàccu. Te yow fii la moo fi sa liggéey?
Dawal.
Dawal. Kon na nga yem ci say frein, sa volant ak sa accélérateur. Laissez-moi les documents, il les recevoir.
Je ne voudrais pas vous vexer, mais je ne suis pas là pour vous.
Mais yow yaa ngi waxee xol de. Mën nga ataaya rek nga ne tànk laay fuurale. Résultat yi xam naa ko. Maa sàcc, maa tay te du mujjee fenn. Ci Yàlla man tamit dinaa sagu ba dee. Eh. Je ne veux plus te voir rôder autour de Jalika. Yow soo xamoon ci ma doon di nga moytu.
Ci loo nekk?
Mais temps yaa ngi ci forme.
Gis nga loolu. Yàgg na.
Doo ñëw ma silime ne la yaa ngi may dawloo boobu ba léegi. Yow pare ko say valise. Je ne veux plus te voir Dior. Yàq nga sama àdduna. Xam nga la laa bëgg? Soo amee jom nga jël sa bagage nga jox sa xaj, tu ne mérites que ça. Te xam nga la laa lay yëgal, man su may mandi sax mandi 5 étoiles laay mandi. Xam naa fu may mandee, xam naa sax lu may def. Man mi maa nar a bàyyi mandi ci boppam nga defaat tour bi. Dem ci ñoo ñeneen bàyyi naa naan.